Seen cabinet Nasrul Mominin ñoo leen andil ay xeetu jaaro yu doy waar loolu di dox si wàllub kaaraange, wërsëg ak bayre ak ubbeeku bu doy waar. Jigéen ju am faru rab wala góor gu të ba si jigéen gu taxaw, jaaro yi dafay dëpp ak sa tabia, sa biddéewu, say sarax ak it sa couleur. Ngir nga mën a am si jaaro yii, jokkool ak waa Nasrul Mominin di ay borom xam-xam yu mag si biir réew mi. Produit bio 100% Nasrul Mominin amu si morom si wàllu néew kattan, hémorroïde, ndoxam siti ba si tawati jigéen ñi. Ngir jokkoo ak ñoom, woo leen gaaw si 78 445 04 79.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ndeysaan, mu nekkoon lu doy waar lool. Ki nga xam ne mooy Yuusu, ginnaaw bu mu jommee jommi jommet, daldi dof, yëkkati ay loxoom, xulli ay bëtam, daldi yuuxu. Noonu mu gisee mbir moom nga xam ne moomu la gis, muy njombantaan loolu mu gisoon, noonu la jaaree daldi tàqalikoo ak sagoom. Waaye yuuxu yi mu doon yuuxu, El Hadj daf doon nelaw, mais dafa jékki-jékki mel ni dañoo yee El Hadj rek, mu tiit yeewu, gis Yuusu taxaw di yuuxu, daw génn néegam. Boobu fekk na presque ñoo ngi tolloog li nga xam ne mooy ay 5 heures jàpp 6 heures du matin, nga xam ne fajar moo ngi waaj jot. Noonu nga xam ne daanaka fajar jot na, noonu la El Hadj daal di jug topp Yuusu. Yuusu di daw di yuuxu. Noonu El Hadj topp ko ngir téye ko, ne ko: "Waaw Yuusu, Yuusu, lan moo xew? Lan moo xew?" Yuusu di yuuxu rek. Adja dal di tiit ci néegam, dal di yeewu moom itam, dal di daw génn. El Hadj ak Adja yépp jaaxle nañ bi ñu gisee Yuusu di yuuxu guddi googu. Nga xam ne dañoo mujj ñëw téye ko, naan ko: "Yuusu, lu xew?" Yuusu di xool El Hadj, naan ko: "El Hadj, anam mu dem na, dem na, mooy fi wuy sama ndey, mbaa duma jàpp, mbaa duma laal." Commencé di wax, ñoom xamuñu lan la Yuusu di wax. Yuusu naan ko: "Lan la?" Yuusu daal di jékki-jékki rek mel ni ko xëm, daal di nelaw. Jamono yooyu Adja moom moo ngi jooy jooy yu métti, di yuuxu nag, mel ni ku tàqalikoo ak sagoom. Ndeysaan, ki nga xam ne nag moom mooy El Hadj, moom itam moo ngi jooy, sëgg ci Yuusu. Ndeysaan, noonu Adja di wax El Hadj ne ko: "Waa, lan moo dal Yuusu? Yuusu, li ko dal lan la? Lii daal jaaxal na ma trop ak yuuxu yi muy yuuxu waxtu wi." Noonu ki nga xam ne mooy El Hadj daal di koy xëcc, ne ko: "Adja, bàyyi ko, bàyyi ko, comme moo ngi nelaw, bàyyi ko, ñëw ñu toog ci salon bi ñu waxtaan." Noonu lañ daal di tëralee Yuusu ci kaw lalam, mu tëdd tëdd bu jekk di nelaw. Ki nga xam ne mooy Yuusu, mooy El Hadj, toog ci salon bi ak Adja. Boobu Adja ngi jaaxle lool, ndeysaan, dëgg mu di jooy jooy yu métti ci li nga xam ne moom la gis, muy comportement boobu Yuusu am. El Hadj na ko: "Man dey, mbir mii ni mu la jaaxalee noonu la ma jaaxalee. Daf ma jëlee kaw ndax dama doon nelaw, dama jékki-jékki rek dégg yuuxu, ma tiit yeewu, gis ne Yuusu la. Sama néeg la nekkoon, xaw ma lu mu doon def, mais dafa jékki-jékki daal ma gis ko muy daw di génn ci néeg bi di yuuxu." Noonu Adja ne ko: "Laa, sa néeg la nekkoon?" Mu ne ko: "Waaw." Adja ne ko: "Xanaa tëjuloo woon néeg bi, caabi woo ko woon?" Noonu ki nga xam ne mooy El Hadj xelam daal di ñëw, mu ne ko: "Attends, Youssou, li ko dal nii wax na ma ko démb." Adja ne ko: "Ah?" Mu ne ko: "Waaw, wax na ma ko, parce que démb dafa ñëw di waxtaan ak man. Xam nga moom dafa génnoon bay door a ñëw, ma di ko yedd naan ko bàyyil dox yi ngay dox ak yooyu. Xam nga rek ndeysaan li ñu wax ci ñàkk kilifa, fu ne nga dugg fa. Xam naa loolu ko indil jafe-jafe yi, ndax dafa ñëw ne moom fan yi dafay gént ay gént yoo xam ne daal dafa bizarre lool, ndax dafay gént ay rab ak expliqué ma daal affaire yu doy waar." Adja ne ko: "Laa, kon looloo ko jàpp?" Mu ne ko: "Loolu la kay, loolu moo ko jàpp, ay mbiru àndandoor, mbiru rab. Xam naa mbiru sama baay Fodé, boo demee mbir yooyu la." Ki nga xam ne mooy Adja ne ko: "Sama mbiru papa yi la. Ay waaye kon nan la ñuy def mbaa Yuusu du dof?" Ah, doy na waar de, Yuusu de ni mu fanaanu nii, Yàlla bu mu ko yeewoo. Noonu Adja ne: "Ah, doy na waar de, doy na waar lool." Noonu El Hadj ne ko: "Léegi nag man amoon naa benn solution bu ma ko waxoon. Bi ma waxee loolu, dama ne ko léegi man am na benn waaye bi mu ma waxoon, mooy ki ma waxoon dafay firi gént yi, muy Cheikh El Hadj Ndiaye boobu laa bëggoon su ma ko dégg, su ma dégganteeg moom bu firil ma suñu gént yi, mu jëm ma boole ak koo xam ne moom Wàllu rab ak yooyu mën na ci dara, comme ça ma yóbbu fa Youssou. Noonu ki nga xam ne mooy Adja ne ko billaay, man ba léegi numéro amaguma ko, numéro moom moomu ngay wax noonu, moom El Hadj Ndiaye boobu amaguma woon numéro am, loolu moo tax. Waaye dinaa gën a def ay gëstu. Am na ku ne ma woon xam na ko, xam na benn plateforme boo xam ne moom moo ko moom, dina fexe am foofu numéro am, comme ça mu envoyé ma ko. Léegi li ma bëgg nga jàppalee ma ko mooy yow fexeel su ma la joxee numéro am nga def ay effort ba xam kan moo mën a dimbale Youssou ci lim nekk nii, parce que lim la waxoon kon moom la gis. El Hadj na ko lim ma waxoon moom la gis effectivement. Li tax sax mu tëjji sama néeg bi mooy xam naa ne mi ngi koy tëjji boobu moo ngi ak xelam, peut-être daf ko tëjji ba pare fekk affaire yi daaneel ko wala yu mel noonu, wala mu doon nelaw affaire yi daaneel ko, mu daw ñëw sama néeg, affaire yi ëpp ko doole, parce que moom loolu la wax ne na bu tëddee daf koy gént. Waaye man maa ko joxoon sama caabi parce que moom dane woon ñemewul, dafa bëgg su tëddee bu guddi mu ñëw tëdd, ba ma laloon ko man laa bi ci suuf sax, comme ça bu ñëwee mu tëdd ci suuf. Waaye gis nga rek noonu Adja ne laa ah affaire yi doy na waar de, mu ne fi mu toll nii damaa tiit sax. Noonu yu El Hadj na ko non non, bul tiit, lii ndimbal la rek, ñaare am na yoo xam ne bu la dikkalee du ñëwul sax pour lor la, mais dafay ñëw pour protéger la, ndax man xam naa ci dara. Noonu nag mu dalal xelu El Adja ba Adja xelam daal di dal. Noonu Adja ak El Hadj ndeysaan toog ci salon bi di waxtaan, nga xam ne daanaka fa lañ jullee fajar ñoom ñaar. Bi ñu noppee nag ndeysaan ñu toog def ay ñaan, def ay wirda. Yuusu El Hadj boog daal di ñëw néeg Yuusu, fekk boobu Yuusoo ngi nelaw di xaran xaran gu métti, mu téye ci bopp bi ñaanal ko. Adja itam daal di koy ñaanal, ñu sangaat ko mbalaanam, tëjaat néeg bi, ñëw toog. Bi ñu toogee ci salon bi nag jaaxle ndeysaan ba far nelaw, nga xam ne jànq bi muy xëy si la leen yee, ñu toog ci salon bi, jànq bi ñëw nuyoo, ñu daal di yeewu. Adja daal di dugg néegam, El Hadj itam dugg néegam. Jànq bi daal di nettoyer, defar yi mu daan defar yëpp, defar ndékkeem, daal di leen woo. Bi mu leen woowee pour ñu ñëw ndékki, El Hadj jug sangu ba set, Adja itam jug, ñu dajee ci salon bi. Adja dem ngir xool Yuusu ba xam yeewu na. Waaye Adja bi mu ñëwee dafa fekk Yuusu farankulaay toog jàkkaarloog sow ne cell, daal di farankulaay, nga xam ne boobu yeewu na ba toog. Waaye mu gis Yuusu toog, mu gis Yuusu di kebetu, maanaam di waxtu. Adja bi mu ko gisee rek dafa tiit, def benn recul, daal di dox nànk ne salaamaaleykum. Yuusu ne cell mel ni ku ko déggut. Mu ne salaamaaleykum, Yuusu ne cell di wax ay waxam rek. Adja ñëw bu tolloo Yuusu rek daal di laal mbagg mi, Yuusu tëb. Wuy sama ndey, lan la yow, lan la yow, lan la? Adja ne ko Yuusu. Yuusu ne ko waaw Adja. Mu ne kon xàmme nga ma? Mu ne ko waaw, xàmme naa la, yow la Adja. Mu ne ko waaye Yuusu, lan la, lu xew, lan moo tax nga yeewu toog nii di waxtu nii? Yuusu ne ko Adja, tooñ baaxul, yaa ngi may tooñ de. Man nag damay daw picc mi laay daw ba ñëw toog fii, nga bëgg maa indil ay problème. Bu la fi picc mi fekkee di nga am problème, dina am problème. Adja ne ko picc mi ban picc? Mu ne ah Adja, yaa ko fi tudd, ban tudd ma ko de. Noonu Adja yegg suuf commencé di jooy. Adja di jooy, àddunam yëpp tukki ndax comportement bi mu gisee Yuusu. Yuusu tiim ko di ree naan billaahi Adja mii moo dëgër fit, xoolal moom dafa ñeme picc mi moo tax mu toog fii di jooy, waaye billaay bu la fi picc mi fekkee di nga am loo jooy, xaaral sax man ma dem dugg ci biir toog. Noonu mu làqatu ci ginnaaw lal bi daal di toog. Ndeysaan Adja bi mu jooyee ba noppi jug daal di jàpp ci loxo Yuusu ne ko waaye léegi jugal ñu dem ndékki. Yuusu ne ko yii du ma génn, su ma génnee picc mi de fii la may fekk ci salon bi fi ñu toog di ndékki la may fekk, indi ma problème. Noonu Adja daal di taxaw si bunt bi woo El Hadj rek. Yuusu daal di jël loxo bi taf ko ci gémmiñu Adja ni ko ii dangaa dof, El Hadj mooy borom picc bi de, El Hadj mooy borom picc bi, te picc bi bu ñëwee dina jël jaaro bi, picc bi bu ñëwee dina jël jaaro bi. Noonu ki nga xam ne mooy Adja ne ko El Hadj du la def dara, du la def dara, picc bi du la def dara, xaaral ba El Hadj ñëw rek. Noonu ki nga xam ne mooy Yuusu daw rek làqatu ci ginnaaw lal bi toog ngir bañ bu El Hadj ñëwee bañ koo gis. Ba El Hadj dugg see daal ne lan moo xew, yeewu na. Adja daal di jooy lëng El Hadj. El Hadj ne ko Adja bu ma def nii looy jooy, lan moo xew? Adja ne ko El Hadj xoolal Yuusu ma ngi làqatu ci ginnaaw lal bi di wax ay wax yu kenn xamul, ay picc meeg lu ne mu wax ko. El Hadj daal di ñëw, bi mu ñëwee rek gis Yuusu daal di bankalu mel ni ku ko ragal. El Hadj ne ko Yuusu man la El Hadj. Mu ne ko El Hadj, El Hadj, El Hadj bàyyi ma, bàyyi ma, da maa bëgg a yóbbu ci picc bi te du ma ko nangu, ndax picc mi yaa ko moom, te picc mi Yow soo ko moytuwul dina jël sa jaaro bi. Noonu El Hadj daal di ree, daal di sëgg ne see inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ci Yàlla suñu borom. Hee, ndeysaan, yaram moom yëpp daal di daw, nga xam ne dafa tiit ba daal di ree, ndeysaan, daal di muuñ, ndeysaan, daal di siggi, ay rongañam tàmbali di toq. Mu jonkan ci ron Yuusu, Yuusu di waxtu rek ba mu yàgg mu jàpp ci mbagg mi moom ak Adja, ñu yëkkati ko, naxanteeg moom naan ko waa léegi picc mi du la def dara. El Hadj moom li mu jàpp mooy li nga xam ne mooy gént googu ko Yuusu waxoon ne ko moom la daan gént. Te Yuusu ba muy wax loolu sax, loolu du dëgg, du woon dëgg, daf ko fabriqué woon pour amoon porte bu mënoon a jaar ngir ñëw nekk El Hadj fanaan fa, ndax boobu jaaro bi rek moo ko intéressé woon. El Hadj deful sax xelam ci jaaro bi, fàtte na ko, moo ngi ko takk ci loxoom. Mais nit dina am lu nekk ci yow loo xam ne da nga koy takk ba pare fàtte ne mu ngi sa yaram, sa xel sax da ciy génn. El Hadj même buy sangu, buy solu, buy ndékki, buy naan, buy def lépp, xelam sax du ne ci jaaro bi, fàtte na ko. Ba tax na bu Yuusu di wax waxim yooyu naan picc bi day jël jaaro bi, du xam sax picc bi piccu lan la, du xam jaaro bi, ndax El Hadj moom xam na ne am na looy moo xam ne daf koy dikkal, xam na itam jaaro bi ci loxoom, waaye li Yuusu di wax moom xamu ko. Dafa jàpp rek ne Yuusu géntam yooyu mu doon gént mu ko waxoon mooy mbiru rab yooyu nga xam ne moo koy dikkal, fekk mbir yi demeewul noonu. Noonu bi nga xamee ne jàpp nañ ci mbaggam, dox ak moom ba indi ko ci table marché bi, El Hadj daal di koy forcer ba mu ndékki, ndeysaan, jox ko café gi muy naan, jox ko mburu muy lekk, di waxtaan ak moom naan ko waa lekkal rek, picc mi soo lekkee du la def dara. Moom daal picc mi rek la ragal, su ne soo ne ko picc mi su soo lekkee du la def dara, dina lekk. Mais daal loo xam ne lu jëm ci biir picc mi rek, soo ko waxee rek, loo ko sant mu def ko. Foofu la ko El Hadj jàpp nag, ndeysaan. Waaye Adja moom day jooy di jooy. El Hadj naan ko Adja, bàyyi li ngay def, danga may yokk ay problème bi, stress bi ma nekkee dafa doy sëkk, soo nekkee di def lii damay gën a jaaxle. Noonu nag El Hadj daal di woo ki nga xam ne mooy El Hadj docteur, muy El Hadj mu mag. Mu woo la ko ne ko ñëwal ci kër gi, dama la soxla, c'est urgence. El Hadj docteur daal di ñëw. Bi mu ñëwee mu wan ko Youssou. El Hadj docteur comme seen frère la, seen baay ñoo bokk, ñu daal di koy woolu mu ñëw. Noonu ki nga xam ne mooy Youssou, mooy El Hadj docteur, daal di ne Youssou lan moo ko dal nii? Mu ne ko lii daal démb la ko dal ci guddi. Daal di ko expliquer lépp nu mu demee, wax ko ne ko dafa am gént yu mu daan gént. Noonu ki nga xam ne moom mooy El Hadj docteur ne ko laa lii mbiru cosaan la. Xam nga El Hadj docteur moom tubaab bu ñuul la, li muy dégg ci baayam rek lay jàpp. Mu ne lii mbiru cosaan la, mooy li nga xam ne moom la sama papa daan wax, mooy sunu maam yi dañoo amoon ay jinne, ay àndandoor, surtout yéen sax seen côté moo si gën a sensible. Daan na ma wax lu mel noonu. Mu ne ko si loolu la, xam naa yooyu ñoo ko dikkal nag, fi mu toll nii moom soxla na ñaan ak faj. Noonu El Hadj docteur ne ko sama papa sax fan yi dafa tukki, waaye dinaa ko wax ko mu gën koo defal ay ñaan, même soo xamee koo xam ne dina ko mën a jàppale ci fànn woowu ak mbiru cosaan ak yëpp rek, lu ci aajowoo rek ñu def ko. Mu ne ko loolu moo tax sax ma woo la, incha Allah. Noonu El Hadj docteur daal di ne leen léegi lan moo ci pexe? El Hadj bi nga xam ne mooy El Hadj bi nga xam ne mooy El Hadj Mali bi dëkk ci kër gi daal di ne leen man de Cheikh El Hadj Ndiaye boobu ñu ne woon dañ koy woo juste pour mu firil ma gént bi, moom laa bëggoon laaj mbir yi ba xam xam na ci dara, waaye comme mënuñoo am numéro am, léegi nañu wut solution. El Hadj docteur daal di ne waaw, léegi man am na koo xam ne dama ko gis ci internet bi, xaw ma nag ndax mën na wala mënul, mais sama benn jigéen daal moo ma joxoon numéro am, ne moom mën na daal, moom yëpp lay def, moom day boole na yëpp, mën na yëpp. Noonu El Hadj Mali ne ko mën na yëpp? Mu ne ko waaw. Mu ne ko est-ce que loolu wóor na? Nit koo xam ne mën nga yëpp moom, est-ce que am na? Parce que man li ma gëm mooy nit ki nga xam ne mën na seet, mën na def ay listixaar, mën na firi ay gént, yooyu spécialisme la, ma spécial la ci fànn woowu. Mu warta mën a nekk ki nga xam ne moom day def ay ñaan, di faj, di def yëpp. Nit warul mën a xam lépp. Noonu El Hadj docteur ne ko ah, nañ testé rek, tenter xool ba xam. Mu waa baax na, ça fait l'occasion mu mën maa firiwaale sama gént yi, en même temps tamit mu mën ñoo jàppale ci mbiru Yuusu bi, xoolal ñu mbir yi lan la. Noonu ki nga xam ne mooy El Hadj docteur daal di ne ko waa baax na, amul problème. Daal di koy jox numéro sëriñ boobu. Fa saasa lañ ko daal di woo. Bi ñu ko woowee jotuñu ko, mu sonné ba dagg, fekk mu nekk en communication. Après moom moo leen woo. Bi mu leen woowee, ki nga xam ne mooy Youssou, mooy El Hadj Mali, daal di wax ak moom ne ko man de maa ngi jéggalu sëñ bi, sama benn frère moo ma jox sa numéro, wax ma ne daal ne ma da ngay yëngu ci wàllu nangam ak nangam. Mu ne ko waaw. Mu ne ko moom nag dañoo am sunu benn rakk boo xam ne daal di ko expliquer kaaw Youssou.
Mu ne ko man itam dama am gént goo xam ne daf ma jaaxal, bëggoon itam nga firil ma ko, en même temps tamit nga defal ñu listixaar, seetal ñu ki nga xam ne mooy mbirum sunu frère bii, ndax jaaxal nañu trop. Boobu ñoom ñëpp ña nga toog ndeysaan. El Hadj docteur ma nga toog ci wetu Adja di ko dëfal, di waxtaan ak moom. El Hadj Mali moom ma nga taxaw yor téléphone am di jokkoo ak sëriñ bi. Jamono yu Yuusu moom ma nga néegam toog moom kenn, nga xam ne dañ koy bàyyi mu nekk ci jàmmam, comme moom bëggul di jaxasoog nit ñi lu bari, ndax yëf yi da koy dikkal ak tiitaange ak ragal, bëggul a jege kenn, bëggul a wax ak kenn. Sëriñ bi ne ko waaw, baax na, ah léegi danga may may fii ak 2 waxtu ma defal la listixaar ci mbirum Yuusu boobu, nangam nga may fay. Mu ne ko yow itam sa gént googu nga leeral ma ko, ma mën la ko firiwaaleel su ma noppee, moom itam nangam ngay fay, daal di koy facturer. Ki nga xam ne mooy El Hadj Mali daal dina ko amul benn problème, léegi dinaa la envoyé xaalis bi, léegi su ma coupé ak yow dinaa la yónnee yépp, comme ça maa ngi toog di la déglu. Mu ne ko baax na, amul benn problème. Bi ñu coupé rek la ko El Hadj daal di yónnee xaalis bi si numéro bi nga xam ne moom la ko wax ne ko moo am service yooyu nga xam ne ci lay yónnee xaalis. Mu envoyé ko ko, après mu daal di toog. Ñoom nag ñu dëgg mu jaaxle lool, di waxtaan nag ndeysaan si mbiru àdduna ak jafe-jafe yi nga xam ne mooy wàllu jinne ak wàllu rab, xalaat yi ñu ci am ak mbir mi nga xam ne moo dal Yuusu. Bi ñu toogee ba nga xam ne julli nañ tisbaar ba noppi, nga xam ne xaw naa naaj ci noonu, nga xam ne añ baa ngi waaj a ñëw, mu tombeek 2 waxtu yi mat, kooku nga xam ne mooy sëriñ boobu daal di leen woo, daal di woo El Hadj Mali. El Hadj daal di jël téléphone bi. Bi El Hadj jëlee téléphone bi, ki nga xam ne mooy sëriñ bi daal dina ko waaw, kooku El Hadj mi ma doon woo? Mu ne ko waaw, man la. Mu ne ko waaw, li ma yónnee woon gisoon naa ko, jërëjëf. Léegi mbir gi xool naa ko, nii la demee. Yow sa gént gi dafay tekki ne sa yaay, sa waajur wu jigéen wi nga xam ne moom nga wax ne dafa génn àdduna, dafa soxla nga ñaanal ko. Moo waral nga gis ko ci gént gi ak melokaan boobu mu meloon. Dafa soxla ñaan fa mu nekk lool, surtout sa ñaan yow. Daal di koy wax ne ko defal ko saraxu sàngam ak sàngam. El Hadj ne ko waaw, léegi doom yooyu nga xam ne moom la yoroon, mu nekkoon benn doom ba mu yàgg mu nekk ñaari doom, lan lay tekki? Mu ne ko loolu tekkiwul dara, day tekki ne rek moom mooy sa waajur, moo la jur ci butitam bi, moom moo la jur. Doom yi yëpp, ñaari doom yooyu nga gis yëpp, yow lay tekki, te jëmm rek lay tekki. Noonu Yuusu ne ah, mu ne ko waaw. Yuusu ne baax na. Mais Yuusu dafa mel ni ni ko sëriñ bi firee duggul ci xolam, dafa desee dugg ci xolam daal. Waaye nag mu demee ak li nga xam ne mooy looyaay itam, jàpp li ko sëriñ bi wax, comme borom xam-xam lañ ko wax, mu jàpp rek ndax amul lu ko weddi, ndax booy weddi dara da ngay fekk nga teg fa dara. Comme sëriñ bi wax na li muy wax te amul beneen xalaat bu mën a weddi loolu, donte ne xelam xolam gëmu ko, na jàpp loolu rek. Noonu nag mu ne ko waa mbirum Yuusu nag, sunu rakk bi, mu ne ko seen rakk bi dafa joggi liggéey, dañ ko liggéey. Noonu ki nga xam ne mooy El Hadj Mali nag daal ne waa ci xelam, waaw, sëriñ bi moom ban genre sëriñ la? El Hadj mii doon gént ay géntam, daal di wax loolu ci xelam, ay mbir jàpp ko, mu ne dañ ko liggéey. Mu ne ko ah sëñ bi, man de li ma jaaxal mooy El Hadj moom dafa am yu doon gént. Mu ne ko dafa tombe rek, waaye li ko dal nii liggéey la, te ñoo ngi ko def ci yoonu sàngam boo xam ne da doon génn di dox njolloor ba joggi ko. Waaye nag bi mu waxee dox njolloor googu, El Hadj xelam xaw na tey, ndax Yuusu jamono yooyu daawul toog, dox rek la daan def, ñàkk kilifa lool, fu ne mu dem fa. Loolu nag xaw a convaincre El Hadj tuuti. Mu ne waa baax na. Mu ne bu ngeen bëggee nag saafara, comme da ngeen cee jaaxle, bu ngeen ko àndee sama kër gii, ma defal ko ay sangatu sangam ak sangam, incha Allah balaa mat semaine dana wér. Ñu ne ko ah loolu de alhamdulilah. Kon mu ne baax na. Mu daal di coupé ak ñoom téléphone. Noonu ki nga xam ne mooy El Hadj Mali daal di waxtaan ak El Hadj docteur ak Adja, wax leen lépp nu mu demee, ba waxaal leen sax mbiru géntam bi. Noonu ki nga xam ne mooy Adja ne ko ah sa yaay tamit dee ko ñaanal, di ko defal ay sarax. Kii nga xam ne mooy El Hadj ne ko Yàlla xam na ne amul bis bu may julli te du ma ko ñaanal, mook sama pap ak sama papa fóole. Mu ne ko ah kon yaa ngi leen di ñaanal. Ma ko bu baax a baax a baax, saa bu ma la tàggee vendredi damay dem Kaolack, xamal ne ci seen bàmmeel yi laa jëm. Sarax itam du ma toog chaque jeudi wala vendredi wala lundi ma defal leen sarax. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ah xëy na dañoo bëgg nga yokk ko rek. Mu ne ah xanaa ma yokk ko, waaye de maa ngi koy def de, moom maa ngi koy def de. Mu ne mbirum Yuusu nag comme liggéey la wax, man moom affaire ji nekk affaire rab laa ko jàppe woon, waaye comme liggéey la wax, ah nañ tànte rek. Léegi après ñu jëm ko fay yóbbu rek, mu defal ko ay sangat. El Hadj docteur ne ko waa baax na, loolu moo gën sax, comme moom Yooyu xam-xamam la, mbiram la, te loolu la wax. Nañu jàpp li mu wax, après ñu jéem ko faa yëbbu. Noonu nag ndeysaan la ñu préparé woo ñoom ñëpp ngir moom mi nga xam ne mooy El Hadj docteur ànd ak ki nga xam ne mooy Adja ak Youssou ak El Hadj boog, ñu yóbbu fa Youssou ca sëriñ boobu ngir mu defal ko ay ñaan ak i sangat. Noonu El Hadj docteur boobu jàppoon na ci seen mbir yooyu ndax mbokk la, te mbokk mu baax boo ko amee daanaka lépp la, ndax foo amee jafe-jafe dina ñëw taxaw soutenir la, jàppale la. Saa boo jaaxlee di nga ko woo ndax ku baax la, ku lay taxaw di la jàppale. El Hadj docteur dafa bokkoon ci genre mbokk yooyu nga xam ne duñ la yàqal waaye dañ lay defaral ndeysaan. Noonu nag la mbir yi demee woon. Ki nga xam ne nag mooy El Hadj docteur waxtaan na ak El Hadj Mali, ñu jàpp jour bi nga xam ne ci lañ war a yóbbu Youssou ci sëriñ boobu. Ginnaaw bu ñu jokkoo ak sëriñ bi ba mu jox leen bis boobu pour ñu war ko faa andi. Noonu la mbir yi demee woon. Bi ñu yendoo ba ngoon, ñoom ñaari El Hadj yooyu tàqalikoo. Benn El Hadj bi nga xam ne mooy docteur bi dellu këram, moom am na soxna ba ami doomam. El Hadj bi nga xam ne moo dëkk ci kër gi moom des fi waxtaan ak Adja ba waxtu reer jot, ñu reer, defal Yuusu, mu indil Yuusu ci néegam. Moom El Hadj mooy sexal Yuusu, waxtaan ak moom, nax ko ba mu reer ba suur. Mu xool ba gis ne soxlawul dara, mu toog def ay ñaan, ñaanal ko ndeysaan, jàppale ko ba Yuusu daal di tëdd, daal di nelaw. Noonu mu delloo néegam nànk, nga xam ne croché ko mais daf koo delloo comme ça su yeewoo, su bëggee génn mu mën a génn, comme koo xam ne àndut ak sagoom la. Mu waxtaan ak Adja, xamal ko ne ko Yuusoo ngi dallu, lépp lu ci war def naa ko. Adja itam dugg néegam daal di tëdd. Moom Adja day tëdd mais du mën a nelaw, day jaaxle lool. Waaye d'après conseil ak waxtaan ñi nga xam ne frère am yaa ngi waxtaan ak moom, dina dalal xelam, dina ko may espoir mu mën a nekk en tranquille, mu ne nekk ci tranquillité. Jamono yi ki nga xam ne mooy El Hadj moom bu tëddee néegam day jaaxle di xalaat. Guddi googu bu mu tëddee néegam mu xalaat ne waaw, lan moo war a xew, lan moo war a nekk problème bi? Ndax man mii lu mel nii daf ma dikkal jamono yi may nekk Mali, wante demeewul comme nii mu demee, ndax man li ma doon dikkal ci anam yu baax la doon ñëwee ak man. Pourquoi Youssou moom am lu koy dikkal, dikkal ko ci anam bu bon? Youssou lan mooy problème am? Lan moo tax li dal ko? Muy xalaat rek. Comme nit ku nekk boo wéetee di nga waxtaan ak sa xel, muy waxtaan ak xelam daal ne man tamit sëriñ bii de ay affaire am jaaxal na ma. Sëriñ bi daal man li mu wax dafa dalu sama xel dara, donte ne nag li ñuy wax waslu sa àq dafa war, comme moom Yàlla da ko may xam-xam ci wàllu woowu lañ wax ba boole kook ñun. Ah, nañu fa dem rek, xëy na mën naa am bu ñu demee li ma yaakaar du am, xëy na bu ñu demee Youssou dana tane. Mais man daal sama xel tey na ci mbiram, parce que sama gént gi ni mu ko firee daal doyuma dara dara dara. Ah, Yàlla baax na. Ginnaaw bu mu jullee ba reer tëdd daal di nelaw, waaye bi mu nelawee mbir daal di koy dikkalaat ci ay nelaw, mu gént ne ci bërëb bu tàll ñey comme ni mu ko tàmm di gisee, mu weex tàll. Noonu na gisul dara, muy wër di làmbatu, di xool di xool ba mu yàgg mu jékki-jékki moom El Hadj daal di gis benn garab boo xam ne garab bu naat la. Ki nga xam ne mooy Maymuna di jinne ji daal di fay taxaw. El Hadj bi mu doxee ba yem ci moom rek daal di taxaw, daal di muuñ, ne ko sama xarit bi, namoon naa la lool, gëj naa la gis. Waaye nag dama bari ay problème yu bari. Xam naa ne su ma la gënee jege dinaa la gën a wax samay problème. Noonu jinne ji daal di ne nii gémmiñ gi, teg baaraam bi ci gémmiñ gi, wax ko comme si noppil. Noonu El Hadj daal di tiit, daal di noppi, mënatu la wax, mel ni dañoo tëj gémmiñ gi. Noonu ki nga xam ne mooy jinne ji fixé ko, di ko xool di ko xool ba mu yàgg mu daal di ree. Xar kanamu jinne ji soppaliku nekk jëm yaayam. Mu gis yaayam nag. El Hadj bu gisee yaayam rek dafa xulliwaat bët bi. Yaayam taxaw di ko xool mel ni kuy muuñ, ŋàbbu ñaari liir encore, benn liir bi nekk ci ndeyjooram, benn bi nekk ci càmmoñam. El Hadj jékki-jékki rek mel ni dañoo bàyyiwaat gémmiñ gi muy wax. Mu ne waaye yaay, yaay, la ma doon su ma arrière bëgg laa jege ngir laal la, du ma la mën a laal. Yaay, lan moo xew? Lan nga ma bëgg a wax? Ñaari doom yi kan ak kan la? Lan la? Ak lan moo tax boo ma la gisee xale yi di jooy, lan lañuy jooy? Man laaj naa firikati gént mu firil ma ne ma dangaa soxla ay ñaan fi nga nekk nii. Yaay ji daal di yëngal bopp bi Daf ko signe bi nga xam ne mooy wane ne waaw, soxla na ay ñaan. Mu ne voilà, kon ki ma firil gént bi wax na dëgg. Noonu yaay ji la yëngal bopp bi, def nii li nga xam ne mooy signifier non. Mu ne kon waxul dëgg. Mu ne ko non, def nii kanam, yëngal bopp bi. Mu ne ah, léegi kon yow gis gi ma lay gis lan lay signifier? Xam naa ne soxla nga ñaan, kon loolu am na, mais lan la gént gi di signifier ak ni nga taxawee nii? Yaay ji xool ko ba mu yàgg, mu daal di tourner ak ñaari xale yi, daal di ne mes dem rek. El Hadj daal di tiit, daal di yeewoo, daal di ne subhanallah, hee, bopp bi nag tàmbali di métti nag. El Hadj di lox nag ne waaw, man lii gént gi lan lay signifier? Lan moo tax sëriñ bi li mu wax amul? Sama yaay nee na li mu wax amul. Man damay bëgg a dof wala damay bëgg a tàqale ko sama sago, wala li dal Yuusu moom may bëgg a dal man, lan moo ma dal? Daal di dëgg mu nag jaaxle lool ci ay xaaju guddi nag. Ndeysaan, ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii la ñu yemalee épisode 15 bi, ñu jox leen di daje épisode 16 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.